Bu ngeen fàttalikoo sama émission passé, ñëwoon naa ak yéen ci, wala boog émission bële, ñëwoon naa ak yéen ci firqatu Chamsi Fanil Mourchidine ci première partie am. Xamale leen kan mooy Chamsi Fanil Mourchidine, kañ lañ ko créé ak ñan ñoo ko créé woon.
الفاتح المغلق الخاتم ما سبق المصر المكلم خير الخلق الله.
الناصر الحق بالحق الجلي وإلى صراطك المستقيم الهادي الله.
ثم على الآل حق قدره قدرا مقداره عندك العظيم الله.
رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علو الرب الله.
عبد ذليل فقير خاشع وجيل ذو جزع آسف يا الله يا الله.
إليك مد اليد رجاء مغفرة هب لي مسامحة.
Wax naa leen Chamsi Fanil Mourchidine boobu, ki ko créé woon nekkoon Oustaz Mouhamed Faye.
ذنبي ثقتي وإنني ربي خفت الغرق يا الله.
وما السفينة ترجى غير رحمتك العظمى العميمة كل.
Oustaz Mouhamed Faye moom mu ngi génne woon àdduna le 15 mai 1965. Mu ngi génne woon àdduna fële ci Dakar. Waaye tamit Oustaz Mouhamed Faye mu ngi génn àdduna
ليس يرفعها
29 octobre 2018.
ربنا.
Kooku moo créé woon orchestre bii di orchestre Chamsi Fanil Mourchidine.
من مزيل بما قد كان يريده رب العباد عليهم ربي الله.
ونافذ حاكم إرادته
فينا كما يشاء وجل الله يا الله.
وسامحا والدينا وشيوخ ومن قد ولدوا وذوي الإسلام يا الله.
صل صلاة تناجينا بها أبدا جميع الأهوال والآفات يا الله.
صل صلاة بها تقضي لنا أبدا جميع حاجاتنا يا الله يا الله.
صل صلاة بها ربي تطهرنا من جملة السيئات ربي الله.
صل صلاة بها ربي ترفعنا أعلى من الدرجات ربي الله.
صل صلاة بها ربي تبلغنا أجل.
Seen émission musique afro arabe ak seen soppe Ndongo Diaw.
Acca, Chamsi Fanil Mourchidine bi ngay dégg ci la nekkoon ak yow keroog. Maa ngi yemoon ak yow ci troisième album bi di Tafsir Waral Hubb. Waxoon naa ne la Chamsi Fanil Mourchidine seen premier album officiel mu ngi nekkoon 2001. Noonu naa la orchestre boobu, bàyyil xel ni ñu ngi ko créé woon en 1988. Ma ne la bi ñu ko créé woon, ñu ngi ko tudde woon Samsu Duha. Gannaaw bi ñu demee ba 93, événement yi amoon ci Moustarchidine tax ñu defoon benn stand-by. Oustaz Mouhamed Faye moomu jële woon ci ay gaañu gaañu ci jamono booba.
Orchestre bi def na tekkaaral ba 96 mu woote waat ne nañu tuddewaat orchestre bi beneen tur, waaye tamit jëmmalaat ko. Ci la ñëw ci 96 ñu tudde ko Samchi Fanil Mourchidine. Bu ñu demee ba 2000 ñoom def nañ benn album, waaye album test la woon mën nañ ni. Yaakaar naa keroog ànd nañ ci ak suñu mbokk Ibrahima mu leeral ko, Oustaz Ibrahima Sène wala bokk Oustaz Ibrahima Cissé. Bu ñu demee ba 2001 ñu defaat seen beneen album ñu tudde ko Yaa Seyidi. Wax naa la keroog ni le premier album boobu Mama Seyba Diatta participé na ca. Yaa Seydi bi boobu nekk titre album bi, Mama Seyba moom moo ko way ci loxoom tamit, moom Mama Seyba moo ko bind, maanaam moo ko composé. Album boobu waxoon naa ne la six morceaux la, cinq yi moo nekk son, waaye tamit benn bi instrumental la. Ñoom orchestre bi artistes yi doon wane seen bopp. Yaa Seydi di seen premier morceau. Seen deuxième morceau noonu naa la Yaa Kafiyan la, Mansour Diop Alfanaan moom moo ko way, Cheikh El Hadj Malick Maodo moom moo ko bind. Nee naa la troisième morceau bi moo nekkoon Fala budda min shakwa ilallahi kurbati, kooku mbindu Maam Cheikh El Hadj Malick la, ki ko way mooy Mama Seyba Diatta. Ma ne la quatrième morceau bi moo nekkoon Allahuma salli, nekk mbindu Maaruful Karxi. Yaakaar naa keroog waxoon naa la kan mooy Maaruful Karxi, nekk gi mu nekkoon chrétien ba xëy dellu siwaat ci diine ji di diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ci ay woy yu am solo. Waxoon naa la Maaruful Karxi moomu Allahu xasbi bi ngay dégg moom moo ko bind, moom Maaruful Karxi. Seen cinquième morceau nekkoon Aleykum bi taatu Rahman, di bind maam Ahmadou Bamba Habibullah maam Xadim Rasul. Ki ko woy di Mama Seyba Diatta ànd ceeg Soxna Anta Faye. Soxna Anta Faye waxoon naa leen ne la Oustaz Mouhamed Faye mi créé orchestre bi, kooku soxnaam la. Nee naa la sixième bi moo nekk instrumental bi. Bi ma paree ma dugg ak yow ci deuxième album bi, wax la ne la loolu lañ def ci 2001. Ñu dugg 2001 ñoom Samsi Fanil Mourchidine def non stop. Dugg seen deuxième album tudde ko Ajibu. Ajibu di mbind Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Album boobu ñu composé woon ko ci six titres. Titre bu njëkk bi di Ajibu, ñoom waa orchestre bi ñu def ko kër, maanaam dañ ko woyandoo ensemble.
Yéen a ngi déglu seen émission musique afro arabe ak seen soppe Ndongo Diaw.
Deuxième morceau bi nekk Asaad al Ilah, nga xam ne Cheikh Sadul Xayri moom moo ko bind, di ci woy Cheikh Sadul Abi. Mansour Diop Alfanaan moom moo ko woy. May la troisième bi di Xasbi bi barri raufun, di mbindu Cheikh al Islam Maam Ibrahima Niass, ki ko way di Soxna Jooja Saara. Quatrième morceau bi di Julli bi xayri xalifatin, di mbind Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Suñu mbokk Ibrahima Sène biñ fi dalaloon keroog moom moo ko way. Cinquième morceau bi di Judd bi lutufi yaa ilahi, di mbindu Xalifa Aboubacar, mooy Aboubacar mi nga xam ne moo nekkoon saxaaba yonent bi. Moom la yonent bi doon wax ni bu fekkoon ni mission bi ma nekk de laaj na xarit, ma jël ko comme xarit. Law kuntu muttaxidan qalila Taxastu Ababakrin Xalila. Abubakar moomu moom moo bind xasida bi di judd bi lutfi yaa ilahi. Ki ko doon woy di soxna Anta Faye. Seen sixième morceau ci seen album bii di seen deuxième album moo nekkoon yaa qutbu yaa qawsu bu mbind Mam Babacar Sy Ibnu Cheikh El Hadj Malick Sy borom bu ne kaare ba. Ki ñu ko doon woyal mooy soxna Ndeye Marème Faye, nekk seen sixième morceau, seen deuxième album jeex. Keroog nag yow ma duggoon ak yow ci troisième album bi, nga xam ne troisième album bi mooy Tasiru. Ma ni ko Tasiru waral xubb boobu ngay dégg mooy nekk premier morceau bi di bindu Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Nga dégg ni moom lañ àndandoo woy ko en chœur. Deuxième morceau bi nekk morceau bii ngay dégg.
Ndongo Diaw. Yéen a ngi déglu seen émission musique afro arabe ak seen soppe Ndongo Diaw.
Fii ci kaddu Kayor FM 104.5. Ma ni ki ko woy di wala boog ki ko bind mooy Abdourahman Ibnu Saadi bi bokk ca borom xam-xam ya nekk ca réewu Arabia. Ma ne ko xasida bi boo demee ci Majmawul Xasaayid boobu nga xam ne arab yi tëgg nañ ko, boo demee daa ko fa fekk. Ki ñu koy interpréter ñii ñu mën koo dégg mooy soxna Jooja Saara. Ma ni ko seen troisième morceau mooy morceau bi nga xam ne moom ngay dégg nii.
Ma ne ko moo nekk troisième morceau bi. Ki ko bind di Mouhamed Faye mi ma la doon tudd léegi, Oustaz Mouhamed Faye mi nga xam ne moom moo créé orchestre bi, doon ko wax ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. Waaye ki ko way di rekk boppam di soxna Ndeye Mariam Faye. Alhamdulillah, ñëpp a ko war a wax, rawatina mag ñi bi nga leen bayalee ñoom ñëpp seen waar ci toolu diine. Waaye ñoom bi ñu paree ci seen troisième morceau boobu di Ya Moustapha Sy, ba tey maa ngi ci Samchi Fanil Mourchidine de seen troisième album. Seen troisième morceau boobu bi ñu ci paree, seen quatrième morceau mooy morceau bi ngay dégg. Ma ne ko ndeysaan, musique démb neex na. Déglul ma li ngay dégg rek nga xam ne daray programmation nekku ci, lépp loxo koy def. Ma ne ko ndaw ñi, soyez les références waay. Ma ne ko soyez les références waay, bàyyi leen xel li fi amoon démb. Ay ca Mansour Diop Alfanaan nga ci àndal noonu ci Muridul Xarn, mu nekk seen quatrième morceau di mbind Mame Babacar Sy. Mu nekk seen quatrième morceau ñoom Samchi Fanil Mourchidine.
Yéen a ngi déglu seen émission musique afro arabe ak seen soppe Ndongo Diaw.
Ma ne ko bi ñu paree seen cinquième morceau album bi jeex, mooy morceau bi ngay dégg nii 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 nii. Morceau bi nag ñoom dañ ko woyandoo ensemble, mooy Nahnu Awlaadu Tijaani, di mbind Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ma ne ko 9h jot na ba tegal 34 minutes fii ci kaddu Kayar FM 104.5. Ba sa xol a ngi féex. Baye Mori Diaw, maa ngi lay bàyyi xel bu baax. Ma ne ko gannaaw seen Nahnu Awlaadu Tijaani boobu, seen troisième album jeex, ñu defoon ko en 2003, mu nekkoon seen album boobu di album Tassirou. Bi ñu paree ñoom def nañ benn stand by nag, Maanaam année 2004 ñu noppalu, ñu dem ba 2005 ñu dugg si waat. Bi ñu dugg see 2005, ñoom lii lañ def.
يا محمد يا حبيبي، يا محمد كن طبيبي وأجرني من لهيبي، إن أوزاري ثقال.
يا محمد يا حبيبي،
Ma ne ko yaa Muhammad yaa Habibi, ñu def ko en chœur way ko. Ma ne ko waaye ba tey ci suba rek xawma kan moo ko bind. Xam naa ñi koy dégg bu ñu paree ñoom daañu ma ci jàppale kan moo ko bind. Sallu yaa ahlal kamali. Kii de mu ngi ci woy sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom biñ koy génn ñu def ko spécial gàmmu. Doon naa la wax ci biir ni la ñoom Samch Fanil Mourchidine def nañ ay clip. Morceau bi bokk na ci liñ njëkk a def clip, mooy yaa Muhammad bi ñu def ko clip, mooy seen premier clip ñoom Samch Fanil Mourchid.
وجهه بدر منور، جل من أنشأ وصور.
Waaye ñoom Samch Fanil Mourchidine biñ ci paree tamit ci seen morceau boobu am na beneen morceau bu ñu yëkkatiwaat.
شعره داج الليالي.
خالد شيخ نور أبيه ونور أبي أبيه ومرشدي. خالد شيخ نور أبيه ونور أبي أبيه ومرشدي. يا خالي شيخ وقدراوي وقال خائمة ديننا ومجدده ومجدده ومجدده. سائل شيخ نور أبيه ونور أبي أبيه ومرشدي. سائل شيخ نور أبيه ونور أبي أبيه ومرشدي. وحالي شيخ وشبابي وغد أئمة ديننا ومجدده ومجدده ومجدده.
Ay ca ba tey Salilu Cheikh yi nee naa la mooy seen deuxième morceau. Baba Aliwi moom moo ko bind, waaye Mansour Diop Alfanaan nga ci àndal. Maa ngi jégalu de ci noonu muy def noonu, xam nga défaillance technique niñ koy waxee. Ay ci dama bëgg muy cukkur mbooj di kii mbi ci seen nopp yi. Ndeysaan sama maam ja, Yàlla ko Yàlla yërëm, maam Awa Fall moo ko daan wax naan dama na kiic mbiic. Waaye ñoom bi ñu paree seen troisième morceau, ñoom itam moo nekk morceau bi ngay dégg nii. Nahnu ahbabu Tijani, Imam Samba Diop moom moo ko bind. Ma ne ko Oustaz Ibrahima Sène moom moo ko woy, bu la bokk Oustaz Ibrahima Cissé. Sam si war Moursi dañu bari Ibrahima nag, Ibrahima Sène, Ibrahima Cissé. Bii Ibrahima Sène moom moo ko, wala boog Ibrahima Cissé moom moo ko woy. Ibrahima Sène mooy mbokk mi ma dalaloon keroog, mu doon waxtaan ak man, te moom moo woyoon julli boobu nga doon dégg. Maa ngi laaj Mansour Diop Alfanaan ni ko waa Mansour, lan moo waral ñu lay wooyee Alfanaan? Mu ni Mansour yi dañu fi bari woon, léegi bu ñu dee woo Mansour bi di woo Mansour bi, te ñaar ñëpp Diop lañ sant, doo leen mën a xàmmee. Comme man maa ngi yëngu ci aar bi, ñu ni ma Alfanaan. Ni ko barakallah. Ma ne ko bàyyil xel ba tey maa ngi ci Samchi Fanil Mourchidine, seen quatrième album ñu def ko 2005. Album bi ñu ngi ko titré woon Yaa Muhammad.
Ngi déglu seen émission musique afro arabe ak seen soppe Ndongo Diaw.
Ndax nu Ahbaabu Tijaani boobu ngay dégg, ñoom bi ñu paree dañoo amaat leneen lu ñu def. Ma ni ko lii la ñu defoon ñoom waa Samchi Fanil Mourchidine, mu nekkoon seen quatrième morceau ci seen album bi di Yaa Muhammad. Ma ne ko boo minul baatu Anta Faye, déglu ko tuuti. Ma ne ko 10 heures jot na ba, wala boog 9 heures jot na ba tegal 45 minutes fii ci kaddu RFM 104.5. Ma ni ko xasida gi muy waaj a woy, Mam Maktoum moom moo ko bind.
بيني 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 وبينك يا ضريح الأمجد، أعد يصير.
Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, bayni wa baynaka ya darih al amjadi.
بيني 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 وبينك يا ضريح الأمجد.
Gannaaw bi ñu paree ci seen morceau boobu di bayni wa baynaka, ñoom am na leneen lu ñu woyaat ñoom Samsi Fanil Mourchidine ci gannaaw morceau boobu. Ki nga ciy àndal mooy soxna Jooja Sarr. Ma ni ko ko bind mooy imam Babacar Diop, bi ne ko enseignement orientation islamique.
وفي عصري طريقهما.
Dinaa ñëw ci di la Samsi Fanil Mourchidine bi, foofu laay yem ak ñoom ci album yooyu nga xam ni moom la def muy seen quatrième album, ñu def ko en 2005.